Alxuraan li muy rëy rëy répp, jàmm daf ko résumé, salaam. Ndax alxuraan di tax suñu borom wàccel ñu ko, dafa bëgg ñu am jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Moo tax ñu wàcc ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: wa in min kulli shay'in xalban wa xalbul qur'aani suratun yaasin wa xalbul suratun yaasin salaamun xawlan min rabbi rahim.
Te jàmm la.
Waaw, yonent bi daf ne lépp alxuraan, lépp loo gis rek am na xol. Mu ne xolu alxuraan nag mooy suratun yaasin. Suratun yaasin boo fa demee, nee nañ xol bi mooy baat boobu ngi salaamun xawlan min rabbi rahim.
Jàmm.
Kon jàmm mooy lépp. Alxuraan bi li muy rëy rëy lépp, jàmm moo ko tënk. Waaw, léegi jàmm boobu nag dafa am ay conditions ak ay facteurs yu nga xam ne fekk amul rek jàmm du am. Li bi ci njëkk bokk na ci alxaqu, dëgg, alxadlu, assalaamu soog a ñëw. Suñ boroom yi la tënkee àdduna: alxaqu, Dëgg mooy vérité.
dëgg.
Alxadlu mooy équité.
Maanute.
Salaamu soog a ñëw, la paix. Ñaar yële bu amul rek jàmm mënul am. Moo tax gisoo suñ borom bi wàccee alxuraan bi, yu ci bëri dañuy wax ni dee leen defee nii, dee leen defee nii, bu leen tooñ, tegu leen ci lii nga xam ne lii boo ci tegoo doo tooñ kenn, di jaamu sa borom. Nga xam ne loolu dafa am règlement de base yu mu teg yu nga xam ne ci lii la ñu àttewoo, ci lii la ñu sukkandikoo. Waaw, nga xam ne lépp ci dëgg la nekk. Leneen li soog a ñëw, àtte yeeg yooyu nga xamante ni danaan yéen ñëpp ay jullit ngeen, bu leen tooñante, ku ci tooñ ku ci nekk ku newul ci dëgg, àtte bi daal di ñëw dal sa kaw. Équité daal di ñëw. Bu ko defee nag jàmm daal di soog a ñëw. Waaye nag yooyu noonu bu raflee, bu amul rek jàmm mënul am. Waaw, moo tax ñu ni jàmm luñ ko jël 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 te solo luñ ko mbubum dëgg rek, ak fu ñu ko mën di yóbbu day rafle.
Dëgg de.
Waaw, fu ñu ko mën a yóbbu rek day rafle. Fekk solo luñ ko mbubum dëgg, fu ñu ko mën a yóbbu day rafle. Waaw, te jàmm dafa doon lu nga xamante ne fondement de base am ak li nga xam ne moom mooy tax mu am assise dëgg-dëgg mooy ñu teg ko ci dëgg. Waaw, ñu teg ko ci dëgg. Waaw. Kon
Waaw, macha Allah.
Bismillah.
Bu ñu ko ci tegee ci dëgg rek.
Waaw.
Wax nga dëgg, fondement jàmm mooy loolu rek la, équité.
Équité.
Maanaam.